Waaw Youssou, ñu ngi lay fay, di la ziar lu bëree bëri, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di ziar mbokku taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo war a seetaan tey vidéo bi nii, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar Baye Fall yëpp, di leen jox ñoom it seen wàccuwaay. Waaw, daanaka lii nag buñ ko gisee ñu nekk loo xam ne nañ ko def rek, dafa nekk guy gi mu nekk benn association boo xam ni dafa nekk ci koy gi koñ bi muy Njaayeen, ñu koy doxal nag. Daanaka bi mooy ñetteelu édition boo xam ne daanaka ñu koy nekk di ko def. Daanaka mën nañ ne ay caméra ak yooyu yëpp daaw ci am sax, parce que dañoo nekk di def te Yàlla rek tax. Waaw, léegi nag biñ jotee waxtaan ak suñu président, parce que man du ma président bi sax, Yugo Mbaye mooy président guy gi. Ñu waxee ak moom nag, ci la ñu wax ne nañ woote, parce que tamit am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi siy dugal seen ñaq, te daanaka xëy na gisuñu ñu ci net bi wala dara ñu wane ni lii ñu ngi koy def wala ñu ngi koy taxawal. Moo waraloon ñu ne léegi dañ woo mbokku Gossas Actu bi, bu ñëwee fii nii ñu mën ñu ko partager, mën ñu ko jàllale, nga xam ni képp koo xam tey dina nekk di si def aw ñaxam dina ci mën a gis boppam bu baax a baax a baax. Ndax guy gi dafa nekk benn mouvement boo xam ne defuñu ko pour politique wala leneen ak leneen, maanaam dañ koy def rek te Yàlla rek tax, liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu rek moo tax a jóg guy gi. Waaw, depuis nag boobaak léegi nag ñu ngi si nekk di ko liggéey, di si doxal, mu nekk fii presque fii ak 3 at ñu ngi nekk di ko doxal ak yooyu. Daanaka suñ ko jëlee fii nii, togg ñam yeeg yooyu dañ koy jël ñu yóbbu ko ci daara ji, fa lañ koy yóbbu ak kër imam ak ñi nga xam ne xëy na seen loxo jot seen ginnaaw, kër yooyu daanaka la affaire yi di dem, togg yeeg yooyu ak ñam yeeg yëpp fa lañ koy yóbbu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy guy gi, ci mouvement boobu daal lañ nekk daal. Soo gisee ñu taamu ko si, parce que daanaka comme bésu maam Cheikh Fall, te daanaka tout temps yi ba rek sax xaaj-xaaj bépp gars yi góor Yàlla dañuy woor, parce que boo xoolee ñi si dul woor sax ñu néew lay doon, parce que dañuy woor ba pare nekk si liggéey beeg yooyu di ko jaayante. Parce que daa nekk daje boo xam ne muy maam Cheikh Fall ak Serigne Touba seen gisee ñoom ñaar, maanaam bi maam Cheikh Fall di jébbalu si Serigne bi. Kon dafa nekk loo xam ne day rafet ñu jëmmal bés bi bu baax a baax a baax. Moo war a daanaka togg yi, ndogu yi moom dañ koy joxe chaque jour, waaye bés bi moom dañ ciy yaatal ndogu yi bu baax a baax a baax. Looloo waral daanaka ñu siy gën a togg. Daanaka tey ñu ngi def presque ay ñaari mën a yoo xam ne dañ koy def loo xam ne pour gën ko yaatal daal, mu gën a yaatu, mu gën a tawfeex daal. Loolu daal moo waral tey ñu gën a yaatal affaire, ñu ne nañ leen woo pour ngeen ñëw fii, ñu mën ñu ko jàllaleel doomu aadama yëpp mën ko gis, mën a xam ni kat waa guy gi ñu ngi nekk ci mouvement boobu di nekk di liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax. Waaw, loolu lépp rek dañ ciy santaat Serigne Touba rek, ndax daanaka bi affaire bi commencé boobaak léegi, ndax biñ koy doogay démarré sax nit ñi dañ doon wax naan est-ce que loolu dina nekk loo xam du mën a nekk la, parce que tey ak.
Togg nañ ay mbana, def nañ ay xéewal daal, ay bernde, bëgg koo yóbbul donga yi ak kër sëñ ba. Ginnaaw bu ñu demee ci donga yi ba pare, dinañ dem kër sëñ ba, fas yéene faa joxe xéewal yi. Waa dëgg la, waa dëgg la. Waaw, daan na gën a yaatu nii, ndax daan nañ gën a bari nii, mais jàngoro bi moo tax ñu defee ko nii rek ren, daal di koy xaw a kii nii tuuti rek, mais daan na ëpp nii moom, wax dëgg Yàlla, daan na ëpp nii, ndax dañ daan woote ñëpp génn, mais tey jàngoro bi moo tax ñun ak xale yi rek ñoo génn nii, ak ñun ñii rek ñoo génn nii, def suñuy mbana comme niñ ko daan defee, fas yéene gunge xale yi, mais daan nañ ëpp nii moom, wax dëgg Yàlla. Jàngoro mbas bi nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu jëlee ko fi si jàmm ak salaam, moo tax mu demee nii tey.